Alhamdulillahi dana sant laaw rabbana te julli ci Seydina di way ci Bamba Ahmadu. Amadu Bamba moonu moom, nan nangu mooy sun borom, moo tax nu raw sunuy moroom, nan yam ci Bamba Ahmadu. Moo doonu Ahmadu Lamin, bégal na Rabbul alamin, wajundulaay xaalibiin, xam nañu Bamba Ahmadu. Daa way ci laaw mi borom diwaan ak araste moom, kursi yu boole jam ñi moom, moo samp Bamba Ahmadu. Bamba jëfal borom aras ba ñépp gis ko muy lu fes, burlaaw boole ruuy noos, jébbal ko Bamba Ahmadu. Moo yor na suug mbindeef yi tey, Allahu buur bi moo ko fay, nangoonu war te doon ñëwëy ci géeji Bamba Ahmadu. Ba Yàlla woote caasal njool Makka moo njëkk biral, Seex Bamba dal di koy dëggal, nan yam ci Bamba Ahmadu. Jërëjëf sëñ Moussa.
Tubaarkàlla, jërëjëf. Waaw, mi ngi noonu de, Ahmadu nee ngi noonu. Waaw, yem ci moom daal, yem ci moom mooy yem ci mboolem lu baax, ndax ni nga ko waxee léegi rek, simaamul wara asri la dallahi fii yadi wa ma rumtuhu min malikin xaada bil an yi. Comme nosug mbindeef yi ci loxoom la ko suñ borom teg, ku nangoo ku bañ Bamba la moom. Ñi nangu nag noppalu nañ, ñi nanguwul nag ci coono lañ dëkk. Ndax dañu woon mag ñi bëgg ba bëgg jeex, bëgg lu yokk ci dàq, bëgg mbir ne ci biir, saa boo xëyee muy gën a yokk, nee na moo dàq ci bëgg. Waaye nee na bañ ba bañ jeex, bañ luy yokk ci gën a métti. Bañ mbir te saa boo xëyee mbir ma jëm ci kanam, boo dof dofloo aw naqara lay rey. Mooy Bamba nag fii ñu toll.